أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم. Borom bi subhanahu wa taala di ñu fàttali, waaye nag Yàlla duñu xaar ba bés ba mu door ñuy won li mu ñu digoon, waaye fi dana fi bàyyi ay échantillon yoo xamante ne ku ci nekk dana ci mën a jànge. Ndax saar yi ñu génn, dale ko ci suratul Humaza ba jëm ci Zalzala. Humaza mi ngi lay junj ci yow mi nga xamante ne yaa fi dajale sa alal ba nga jàpp ne doo dee, daf la fiy desal. Nga dem ci wala asri, mu wane ne daal aljana ndakate boo fay dugg faaw nga amee ñeenti melokaan yii. Bi ci njëkk mooy nga gëm Yàlla, amanu. Bi ko ñaareel mooy wa amilu salihaati, ngay jëf-jëf ju sell. Bi ko ñetteel mooy wa tawaasaw bil xaq, nga dëggu. Bi ko ñeenteel mooy wa tawaasaw bi sabri, nga muñ. Ñeent yi ku muy sa jikko rek, nitu aljanna nga. Nga génn foofu, mu ñëw ak yow ci suratu Takaasuri. Mu ngi lay wax ne yaa ngi tiitaru ci àdduna ba fàtte ne sax yow di nga dem barzaq. Fa ngay mujjee mooy buñ la suulee ca biir bàmmeel ya, nga rëccu la nga doon juddoo, ndax ba ngay nekk ci àdduna tiitaru rek moo la ñoroon. Waaye Yàlla nee na xéewal bi ma la bàyyee woon fii ci àdduna, joxoon la ko, danaa la ci audit, laaj la ci. Mu ñëw ak yow ci suratul Qaria, mu di saar boo xamante ne saar bu raglu la. Sama borom Yàlla subhanahu wa taala di la ci wax ne yow mii góorgóorlu doon sonnal Yàlla, nga xamante ne benn détail xeebuloo ko, jug sol sa dàll dem ca daayira ba sax jàngal leen ni ñuy jàppoo, xeebuloo ko. Loolu nga di ci nab nabi, di ci nab nabi ba Yàlla xool la ci ne kii kat musul xeeb benn détail jëme ko ci man. Yàlla dëgg ci loolu, fa amma man thaqulat mawazinuhu, yooyu nag yóbbu la aljanna. Mu ñëw ak yow ci suratul Aadiyat. Ndakate yow yitte bi ngay def di jël oto di dang-dangi ci kaar yi wala ci oto yi, poussière bi, ba ñëw ba toog ci barab bi ngay waxee Yàlla nee na, yonent bi nee na, ndakate geste yooyu ngay def di ci sonn, Yàlla bàyyi na ko xel. Lan moo la koy jàngal? Fi Yàlla di waxee fas yi nga xamante ne dañ daan daw xare, seen biir bi jooy yi mu doon jooy, seen gémmiñ yi ngexal yi mu doon ngexal, Yàlla tudd na ko ne action boobu action bu ma neex la. Yàlla tudd na it tamit ne même pënd bi ñuy yëkkati muy poussière bi, jëmmi pënd boobu di jug ak seen tànk yi ñuy dóor ci xeer yi muy génnee ay étincelle, Action boobu action bu ma neex la. Ndéem ay fas nag seen action mooy neex Yàlla, mas malaak yow mi nga xamante ne yaa parfum wu, sol sa yére bu rafet, woddu sa kaddu, teg ko ci yar ba ku ko gis dal di koy mën a jël. Yàlla subhanahu wa taala nag nee na fàttewuma la, maa ngi bàyyi geste yooyu nga xamante ne yaa ngi koy génnee jëme ko ci jaam Yàlla. Tey nag ñu war a ñëw ci suratul Zalzala, mu dal suñu mbokki waa Turki yi. Ñaanal leen Yàlla subhanahu wa taala, ña ca génn àdduna, Yàlla na buur Yàlla yërëm leen.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
La des ci seen jamono ba keroog àdduna du tukki, Yàlla buñ fa gisati nun mel.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla defal leen ko, defal ñu ko, defal ko mboolem réew yi nekk ci àdduna bi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ndax dee dafa metti, rawatina deewin bi nga xamante ne Yàlla nattoo ne leen ci anam bi. Waaye loolu day tekki rek, dafay wone signe yi nga xamante ne mooy jëm ci màndargay bés pénc. Kon ñu ñëw ci suratul Zalzala.
Acca, bismillah.
Borom bi subhanahu wa taala di wax ne ida zulzilati, ndéem yëngu na wala ndéem faq na lan al ardu, suuf si, zilzalaha, yëngoom ba. Dakate suuf nekkul parti Sénégal rek kay yëngu, waaye bés penc bu annoncé, Yàlla nee na mboolem lu ma bind ci suuf fi mu mën a nekk danaa ko yëngal. Ba lépp lu tegu woon ca kaw dana ruus ba mel ni doomu taal. Wa axrajati, mu dal di génnee, al ardu, suuf si, asqaalaha, lépp lu ko doon diisal nekkoon ci suufam, ci biiram. Waaye mu mel ni nag doomu aadama jaaxle na, mu posé question. Wa qaala, mu wax, al insaanu, moom doomu aadama bi ne, maa laha, lan moo xew? Yawma idin, keroog boobu nag, tuxaddisu, yaa ngi gis muy nettali, di wax, di yoole, axbaaraha, xibaaru gaa ya nga xamante ne ñoo nekkoon ci suuf daan ka mooy. Mooy ñi daan tëdd ci auberge ya, ña daan sàcc hectare jàmbur ya, ña nga xamante ne it tamit dañ daan tuur deretu jàmbur yi, di agressé ci loo xamante ne lu Yàlla gërëmul la. Suuf bàyyiwu ca dara, ma ngi koy nettali. Yaa ngi dégg njaga naan: "Waaw suuf, ndax dooma suturaal?" Suuf daal di lay tontu ne: "Bi anna rabbaka, naka sa borom, awxaa laha, moo ma wax yu ne pour naa wax seen xibaar." Yawma idin, keroog boobu, yasduru, da nga gis ñuy gongeeku di génn, annaasu, nit ñi, ashtaatan, doon ñoo xamante ne ay kuréel yu tàqalikoo lañ. Di dem nag di dëgmal penc Yàlla bi. Fan lañ jëm? Li yura, ngir ñu won leen, wa amaaluhum, seen jëf yañ daan jëf ci àdduna. Ndax fariqan kadabtum wa fariqan taqtuluhu. Am na kuréel goo xamante ne dañoo weddi woon Yàlla, ñu téye seen téere loxo càmmoñ, safara lañ war a dem. Amoon kuréel goo xamante ne dañoo dëgmaloon wàllu Yàlla fii seen àdduna, kuréel googu téye seen téere loxo ndeyjoor, aljana lañ jëm. Yàlla ne nag, fa man yaamal, daal ka nga xamante ne jëf na, mithqaala darratin, lu toll ni atop pepp suuf nga xamante ne mënuloo ko gis, ci lu baax, xayran, ci lu baax, yarahu, boo ñëwee di nga ko fi fekk. Mu ne wa man yaamal, ndaal ka nga xamante ne jëf na, mithqaala darratin, lu toll ni atop, charran, ci lu bon, yarahu, bu ñëwee dina ko fi fekk. Kon wane ne alaysa Allahu bi ahkamil xaakimi.
Wallahi.
Bu yowmal qiyaamee, ka dàq atte ci attekat yi mooy Yàlla. Yàlla du la yokkal loo def, waaye tamit du la wàññil loo def. Ñii nag nekk ci tribunal bi, pour ñu atte la, faaw ñu déglu la. Te léegoo léeg sax boo doonee ku fasaxa, mën wax lu dul dëgg, mën nga cee génn. Waaye Yàlla, la mu lay laaj ak di la ko atte, moo la ko gën a xam. Yonent bi mus na di atte ñaari saxaaba ñuy xëccoo terrain, ndakate lu fi yàgg la. Kii ñëw ci moom ne ko: "Man kat maa moom hectare bi." Kii ne moo ko moom. Ñoom ñaar ñuy werante, ñëw ci yonent bi. Yonent bi ne leen: "Ku ci nekk ni nga waxee, ca laay mën a sukkandiku pour jox nit ki dëgg. Waaye bàyyi leen xel ne ku ci lay ba ma jël sa àqu morom jox la ko, sa safara la ëllëg yawmal qiyaama." Ñoom ñaar ku ci nekk xam ne ne wa ma yantiqu anil hawa. Kii daal lu mu wax rek Yàlla validé.
Wallaahi.
Kenn ki ne: "Man kat mujjee naa ko bàyyee teere bi." Kii ne: "Déedéet, yow kay bàyyi lay na la ak teere bi." Yonent bi xaaj ko ci digg bi, séddale leen. Waaye gis nga, boo fi ibbi woon banque boo xamante ne danaan maa ngi leble yowmal qiyaam, gars yi dañ naan saa waay day fontu rek. Nañ ko jël ndax Yàlla ko bëri yërmande la. Bàyyi naa la ak Yàlla, kuñ koy wax nga di ko xeeb.
Xamoo lu xew.
Man njaga, Waxtu bu ma tooñee sama borom ci lay gën a nekk à l'aise que yow bu ma la tooñee nga ne ma bàyyi naa la ak Yàlla.
Wallaahi.
Yàlla nee na amul kenn kuy jéggi bés penc lu dul ba la nga lekkal sa morom di nga ko génnee fay ko ko. Te foofu nag alal amu fa. Uryaanan nga fay ñëwee. Mooy rafle. Doo sol yére.
Jëf yi dañuy fay.
Jëf yi la ñuy tibb jox ko. Yonent bi nee na ndax duma leen nettali koo xamante ne mooy kiñ saisir ki, mooy al mufallas bi. Ñu ne ko mooy kan? Mu ne mooy ki nga xamante ne dafa ñëw bés penc ci indaale yiw yu bare, waaye ca ñamu tooñoon ak yamu leen ameloon, Yàlla di tibb di ci joxe ba deseetul dara, mu jël bonu gaa yi la këppal ko ko, mu mujjee dem safara.
Dañ ci Yàlla musal.
Kon loolu lañ leen indiloon ci suratul Zalzala.